Salaamaaleykum sama gars yi. Ki nga xamante ne dafa doon sekk ak faram, mu di filmer boppam pour dugal ko ci internet bi. Mu ji xaw ma Ndeye Ndiaye Banaya, xaw ma mooy danseuse Sidi Diop bi. Léegi léegi gis naa Adamo jël vidéo bi dugal ko ci réseaux sociaux yi. Ba pare mu woo Adamo di jooy, di naan moom dafay rus jàkkaarloo ak Sénégalais yi, dafay rus woo déggante ak nit ñi sax. Boobu ba léegi mu ngi tëju, génnul. Kan moo la ko teg? Xanaa du yow yaa ko teg sa bopp? Yow boo demee booy njaaloo, di def lu araam, di njaaloo kay, rusoo, ragaloo, tiitoo dara, santiroo dara sa yaram, amul dara loo li nga sentir lu dul nga jël sa téléphone di ko sinap, ngay njaaloo, di sekk ak sa far, du sa borom ko sax, sa far, di sekk ak moom, ngay filmer loolu ba pare loolu fii di dugg si internet bi. Te xam nga lu dugg si internet si lay des. Bu ëllëgee yow nga nar a am njaboot, am doom, sa doom suba suba suba, ñaanalu ma ko ko, mais bu génnee ñeneen woon ko, ñu ne ko vidéo bi di sa yaay la, sa yaay fi nekk moom. Après moom fan lay nettali loolu? Du ngeen xalaat, yéen xale yi jigéen ñi, du ngeen xalaat li ngeen di def? Lu mati fii bëri na Sénégal, mel ni rek kuy dem marché Sandaga jënd benn mango wala jënd loo xamante ni mooy loolu. Lu tax da ngeen a xiif, xiif góor wala lan la? Xanaa nit kay loo ñàkk ñàkk sutura, loo ñàkk ñàkk sutura, nga mën a suturaal sa bopp. Ana lan mooy ndeyu ngay def rapport sexuel ba pare ngay jël di sinap sa bopp di ko dugal ci internet ba pare, après nga taxaw di naan da ngay rus jàkkaarloo ak Sénégalais yi, wala da ngay rus déggante ak say waajur, da ngay rus nit ñi gis la? Te alors que bi nga ko doon def, yow yaa xam ne, yow yaa gën a xam ne li ngay def du yoon, baaxul. Déjà yaa ngi njaaloo, Yàlla bëgg ko, ngay sinap sa bopp, di weer sa bopp, di weer sa askan, di weer, da nga weer sa bopp de un, weer sa mbokk, say mbokk yi, weeraale waa Sénégal. Ndaxte vidéo bi si il est partout dans le monde. Ku ko fa gis day naan xale bu jigéen bi fan la, ñu ne Sénégal la. Déjà yàq saltel nga deru Sénégal. Ñoo ngi si mbas mi, teg ci ñoo ngi si problème suñu président doo bu doomaaraam boobu. Loolu jeexagul, yow tamit nga tegal ñu sa vidéo lomotif boobu noonu. Boo demee bay njaaloo, nga laalante li ngay laalante, te nga bàyyi li ngay filmer sa bopp di ko dugal si internet bi. Après ngay joytu di naan leneen ak leneen. Rusal, un peu de respect. Xale jigéen ñi, am leen respect. Ba pare ngeen naan góor ñi yërum, joxuñu leen respect, te fekk yéen a manqué loo seen bopp respect. Ana respect? Ana seen dignité? Respect yaa koy amal sa bopp balaa ñu la koy jox. Merci.